Xeerlu xeerlu du ñàkk.
Jàpp la.
Pare ñu am une idée.
Yóbbu la, xëy bis libéré la. Te yow dañ la toppoon diffusion de fausses nouvelles ak yu mel noonu. Xëy bis génne la, mooy kon diffuser woo fausse nouvelle, mooy kon li nga waxoon dëgg la. Mais politiquement baaxul. Am na Sénégalais boo xam ne suivre trop l'actualité, bu xëyee dégg ne Bougane jàpp nañ ko, libéré, mais day naan kon Bougane kon li mu wax dëgg la. Par exemple, waaw, les Sénégalais qui ne suivent pas l'actualité politique au quotidien, kooku bu déggee libéré nañ Bougane, day naan kon Bougane li mu wax dëgg la. Man am na ku ma ko wax tey na ma sa gars yi daanu nañ, dafa mel ni Bougane li mu wax dëgg la. Loo ci mun?
Moo tax nga naan faaw nu raxas. Soo ko waxee mooy ni da nga jàpp ni woote
Non, kon dama jàpp ne raxas yi des na, parce que rythme bi leen ancien régime bi tàmmaloon nekkatu fi. Yëf yi du noonu, du prix rek nga déclencher ay convocation, du noonu quoi. Boo convoqué ni rek na nekk lu crédible, loo xam boo ko présenté procureur da koy def mandat de dépôt wala sous contrôle judiciaire wala génn ko mu tontu jàpp.
Justement, parce que
Ku mel ni Kader, je peux comprendre le procureur toog ak moom na ko info dee koy vérifier yi nga wax yi, et puis peut-être il s'est excusé et tout, et puis génn na am naa yaakaar sama justice. Moom reconnaître na ne ñi ngi ci dëkk bu am liberté d'expression ak justice bu équitable. Mais ñaar ñale duñ ko nangu de, baal bañ génn.
Bu ñu génnee dañuy dëggalaat seen bopp.
Dama gëm dinañ exploiter yëf yi. Soit ñaar ñu jéem a dóor sax nguur gi ci kaw l'appareil judiciaire, wala na la nguur gi dafa santaanoon benn commande politique, juge indépendant yi bañ.
Loolu yëpp mën na ci.
Loo ci mën? Non, moo tax mën la cuune politique la. Tey Bougane bu ko neexee génn na pouvoir bi, commande politique, il voulait m'éliminer, mandat de dépôt lañ la, juge bi indépendant bañ. Loo ci mën?
Oui, moo loolu la waxoon. D'ailleurs sax am na lenn ci lu mu waxoon ci déclaration avant moo wuy ji.
Waaw, léegi loolu loo ci mën?
Yëpp Ousmane Sonko la.
Waaw, léegi bu nee Sonko dafa ma bëggoon tëj.
waaye na nga xam ni
Mais alhamdulilah, y a toujours des magistrats indépendants. Loo ci mën? Moo tax c'est navré quoi. C'est dommage.
D'autant plus que ci sorteem doon na wax ni moom wóolu na ku mel ni Ousmane Diagne.
Waaw, moo tax man la politiquement Bougane tey am na ay cartes yu mun a utiliser.
Gëm na ni-
Te mënoo ci dara.
Dinañ ko xaar. Ku mel ni Cheikh Yérim, pour yow aussi.
Dina wax.
Situation bi da koy favorable.
Non, dina wax. Dina wax, dina wax. Mais mu xam moom nante la. Am toog këram, xam naa sangu ñooñ ay ginaaram, comme que moom nee na buy lekk ay ginaaram janoog géej gi lay am inspiration. Bu amee inspiration pare door a wax.
Ba ci waa communiqué.
Ah, Yérim Daanaan la nag, dafa Yérim du génn wax, Yérim du Bougane, dafay tirer à la longue suspense bi.
Quoi? Ah.
Ah, ku nekk da woote Yérim mu ne la noo baal ma lekk sumay ginaar janoog géej gi, inspiration bi dugg.
Il se fait désirer nga bëgg a wax.
Ah, il se fait désirer.
Ba Moment bi mu jàpp ni ah, mu communiqué ci. Ba tey maa ngi lay wax naan la est-ce que pression jaaru fa, nga ni ma du daraay pression.
Daray pression.
Parce que gis nañu aussi communiqué.
Rupture Bi ñu annoncé moo am rek ak état de droit bi, mooy l'appareil judiciaire est indépendant et dira le droit, peu importe mu arrangé ñu nekk au pouvoir ou pas. Loolu laa jàpp.
Oui, xibaar bi ñeel Madiambal, jot nga ca?
Waaw, dégg naa coow li, ñu ne dafa demoon aéroport bëgg tukki, ñu teeku ak texte bi mu ci def, mais loolu waru ko bett. Madiambal da doon test rek, mais war na xam du génn dëkk bi.
Ah oui.
Ñi ñu koy tudd dafa bëri, foog mu leeral. Madiambal Diagne foog mu leeral yu bëri. Waxuma yim def, yin koy tudd dafa bëri, foog mu leeral. Na toog xaar rek. Et puis moom xanaa waru woon jàppale Amadou Ba. Waaw, saa yi na toog
Oui, mais su amee yi ay yitte yu ñeel liggéeyam Professionnellement parlant, war na mën a dem doxi ay yitteem, non?
Madiambal du génn de. Mais bu fekkee dañ jàpp ne dafa war a déférer devant la justice d'ici peu de temps et que amul représentativité ni bu génnee dana ñëwaat, day toog xaar ko moroomam. Loolu la rek.
Waaye Y'en a marre aussi ah.
Waaw, wax na
Génn tey way.
Seen xalaat lañ joxe.
waaye Apprécier woote yi.
Bon, seen xalaat lañ joxe, mais seen kàddu du alxuraan, du bible.
ñu jàpp ni
Seen xalaat la ñuy joxe rek. L'opinion jugera après.
Bu ñu mën a tenir en compte voilà.
Ça dépend, c'est discutable hein. Parce que fee ñu relaté yëpp, liberté d'expression ne veut pas dire anarchie hein. Man moom personnellement ànduma ci li ñu wax. Man it sama xalaat laa joxe, mais ànduma ci li ñu wax, parce que man dama gëm ni dans un état de droit nit amul sañ-sañu yeewu toog di démentir nit ñi ak di leen saaga Publiquement di leen traîner dans la boue, di leen jeter dans la pâture, te dara du xew, peu importe koo mënti doon. Liberté d'expression ne signifie pas que réew mi dañ fa war a instaurer anarchie. Déedéet. Man ànduma ak Y'en a marre ci li ñu wax. Seen xalaat nag lañ joxe, seen xalaat du bible, du Coran.
Ça ne fait pas trop pour yow? Waaye ay acteurs politiques.
Bon, mais aussi Bon, mais aussi
interpeller leen. ay acteurs politiques yu ànd ak ñoom tamit soutenir leen une partie, wala boog ñenn ci société civile bi tamit jóg tamit condamné liy jot a am.
Bon,
jógee fa Y'en a marre tamit ñëw ñoom it dolli ci. Loolu yëpp bëriwul.
Bon.
Un régime buy soog a installé wu.
Bon, xam nga, ça dépend. Ñun ñëpp c'est des acteurs. Ku ci nekk da ngay wut prox ndollu wala période booy génne. Y'en a marre dafa am envie wax wala dafa am envie marquer présence am, wane ni mi ngi fi, wane ni changé wuñ ci seen principe. Et puis c'était une bonne occasion à Y'en a marre de se laver ngir wane ni ñoom liñ leen doon jiñ dooñun ko. Ah waaw.
Mooy.
Pro Sonko. Occasion inédite la woon, génn wane ni doo pro Sonko. Ah il ne pouvait pas rêver meilleur. Occasion lañ leen may ñu génn tiire ci nguur gi, wane ni ñoom duñ pro Sonko. Et puis wax nañ ko, da ngeen ñu doon jiñ pro Sonko, duñ pro Sonko.
Oui, wax nañ aussi ni tamit, xam nga, jàppoon nañu ni nguur gi soog a ñëw war nañ leen mën a may ab diir ngir seetlu leen, xool lan la ñuy teg.
Mais waroon nañ
waaye lu jëm ci démocratie, état de droit yu mel noonu, loolu jarut xaar. Su ma reprendre li Thiat doon expliquer, am nañu raison suffisante yu leen war a mën a may tey bi ñu génnee tamit ñu exploité ko, mooy woote gi. Ñi ñu teg loxo jàpp nañ ni jaaru yoon.
Bon, xam nga Bon, xam nga, waaye ñoom dañu fàtte souligner ñi ni arrestation yi conséquence la, cause yi lan la? Arrestation abusive la ñu décrire. Mais lii du arrestation abusive.
Ah, bu ñu demee ba ñu classé dossier yi. Du loolu it mooy li nga doon wax sànq.
Moo tax Moo tax ma ne la ci procédure bi des na, mais li xew du arrestation abusive. Lii moo taxoon man la dañ leen waroon téye, parce que da nga may ñu bëri après ci lu la nga am.
Waaw, ki nga bëgg mu téye ko. Bu dee ne amul lu ko war a mën a téye.
Te yow Non, xëy na dafa dawal yërmande rek, mais am na lu leen mën a téye.
Gis na ni gis.
Ah, ndax officier de police judiciaire bi tëbul tëb rek arrêté leen ci yéen a ma neex. Infraction dafa am moo tax ñu arrêté leen. Policier wala gendarme amul sañ-sañu nga romb ko nii rek mu convoqué la. Infraction day am. Xëy na procureur moo apprécier moom infraction bi ndax jar na mu mandat de dépôt leen wala mu classé ko sans suite, mais infraction am na ci ñoom ñëpp, infraction am na. Moo tax ma gëm ni dañ leen waroon téye, parce que da nga may ñu bëri ci luñ langaamu. Kii génn na arrestation yi dafa abusif, kii génn na l'état de droit est menacé, kii génn na woon foon, alors que loolu lépp demeewul noonu. Ñii ku ci nekk da nga yëkkati ay kàddu yoo xam ni saa ay kenn ci ñoom du ko wax way juróom. Ah, nañ waxtaan. Kenn ci ñoom kàddu yu mu wax du ko wax way juróom, du ko wax ku mu respecté. Waa donc kon infraction am na. Procureur nag moom rek moom moo am liberté d'apprécier.
Waaye selon liñ ko tegal.
Voilà, mais infraction yi am na. Léegi nag libéré nga leen, may nga opposition bi luñ daw jafandu suba.
Oui, débat bi dafay nekk aussi.
Suba suba plateau vendredi yëpp opposition bee kay fees del di mbel mbelli rek.
ci ni ngeen fekkee
État de droit li ñu doon wax amul, ñaa ñaa ku nekk def poste, ku nekk wax, alors que demeewul noonu. Fekkuñu ay nit ñu toog seen ruq rek ñu jàpp leen.